Comunale e a nome dell'intera cittadinanza sono particolarmente lieto di dare il benvenuto a Pontevico a Serigne Mame Mor Mbacké e ai suoi collaboratori, all'ambasciatore del Senegal a Roma, Cheikh Sadibou Fall, all'ambasciatore del Senegal in Vaticano, Félix Oudiane, al console senegalese Abdou Lat Sourang, al ministro dell'Ambiente del Sénégal, della Repubblica del Sénégal, Thierno Lo, all'associazione Cheikh Ahmadou Bamba di Pontevico, al presidente Bassirou Dia e al segretario Modou Bou e all'imam Serigne Fallou. È per noi un onore ospitare alcune delle cariche religiose e politiche che tanti sforzi hanno sostenuto e continuano a sostenere nell'intento di dare con i fatti un messaggio di pace, tolleranza e reciproco rispetto. Ma soprattutto è un onore poter affermare che in questo intento siamo congiuntamente coinvolti con reciproca disponibilità alla conoscenza e alla collaborazione.
Ñoo ngi am kontaan te di dajewaat fii bu pour juróom-ñaareelu yoon ci ngir feete bés bi nga xam ne mooy bés bi nga xam ne commune bi dañu ko def ngir Cheikh Ahmadou Bamba. Mu nekk loo xam ne ci lu rëy la ci ñun, ndax mën naa wax ni ci Europe yépp fii rek la ñu am bés boo xam ne bésu Cheikh Ahmadou Bamba la. Wante États-Unis d'Amérique am nañ ko ci état yu bare. Am nañ ko New York boo xam ne le 28 juillet la, am nañ ko tamit Los Angeles, am nañ ko Atlanta, am na New Jersey, am na tamit Cincinnati, am na ci état yu bare. Ñaar yi ma ciy cité yi nga xam ne tax na li tuutiwul ci ñun mooy bi nga xam ne mooy New York, le 28 juillet bi ñu ngi koy defee ci Nations Unies. Nations Unies ci salle yi gën a mag. Kon pour ñun salle bi mook boobu la ñu yemale wala sax, ndax boobu Nations Unies la te bii commune bi la. Kon dafa mel ne ñoom am nañu bu rëyul teewul, mais am valeur am tuutiwul.
Mi auguro, auspico che davvero questo dialogo continui, non solo a questo livello così grande, ma anche proprio in un dialogo molto più spicciolo all'interno proprio della comunità, dei rapporti che si vanno creando. Io ho un ricordo stupendo del Senegal, ebbi l'opportunità di fare un piccolo viaggio di alcuni giorni soltanto a Dakar, poi a Kaolack, fino a Koumpentoum, e così ho sperimentato davvero l'accoglienza e la solidarietà di questo popolo. E posso dire che anche i nostri sacerdoti che si trovano in quella patria, ecco, trovano davvero accoglienza per il loro ministero. Quindi ringrazio tutti quanti proprio per questo incontro e mi auguro che davvero possa continuare ad essere promosso.
Je profite de cette occasion aussi pour vous transmettre ces remerciements les plus chaleureux, les remerciements de tout le peuple sénégalais pour l'intérêt que vous avez porté à la communauté mouride qui représente quelque chose de fondamental pour le peuple sénégalais. Je confirme que cette ouverture que vous avez eu à faire pour cette communauté, c'est parce que vous avez compris que c'est des hommes de qualité, de conviction, de paix pour pouvoir vivre parmi vous. Vous avez fait en faisant de ce jour un jour férié, traduit votre volonté et votre engagement d'œuvrer, comme le fait le président de la République, pour un dialogue interreligieux, ce que nous appelons le dialogue islamo-chrétien.
Dund gi ñuy dund ak ñoom fii ba tax ñu mën a décréter bis bu mel nii, kooku ñu ngi leen ciy sant, ñu ngi leen ciy gërëm. Di gërëm sunu autorité yi nga xam ni ñoom it bàyyi nañu, bàyyi xel gu ñu nu bàyyi xel, tax na ki nga xam ne mooy président de la République ay ati at Ñu di ko def at mu nekk, mu yebal, te bu doon benn ministre dana koy jël mu yebal ko fii. Cheikh Mamor Mbacke, ndax bi nga xamee ni waajuram Cheikh Mourtala moo nu digalan ba tax ñu def fi béréb bi nga xam ne lii lépp moo ko waral, mu ànd ko waajuram booba, waajuram ba génn àdduna, mu dellu si di ko ànd ak ñun. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy dundal fii di waa commune bi, am na liggéey yoo xam ne ñu ngi ko séq ak ñoom. Li nu weesu ñu ngi leen ci dollee sant, tey séentu ñu dolli noo jàppale ci li nu jëm, ndax am na ay liggéey yoo xam ne yii bëgg nañu ko fee def, sëriñ bi digal na ko nu bëgg ko fee def. Looloot ñu ngi leen di ñaan ñu gën nu cee dollee dimbali ba nanu ko sëriñ bi digale woon nu defe ko noonee. Ndax Cheikh Mamor Mbacke waxe léegi, Maam Thierno Lo waxe ko noonu, mel na ni dañu fee fas yéene nekk di ànd ak ñoom di dundi ci dundin wu rafet, te feek nu di fi nekk fas nu leen a yàqal dara. Kon li nga xam ne nu itam dina gën a rafetal sunu nekk, di gën a rafetal li nga xam ne moom la nu sunu lislaam sant, noo ngi leen di dollee ñaan loolu ñu dolli nu cee dimbali.
Kon ñi ngi tëj jotaay bi di dellu di santaat ñëpp, di sant tamit monsieur le ministre bi nga xam ne moo fi teewal le président de la République ci teewaayam ak ni ko sëñ Bachirou waxee. At bu jot ba ñu joxee defee bés yi ba léegi, at bu jot dafay yónnee délégation bu mag yoo xam ne ay ministre ñoo ci ñëw. Ñu ngi koy ñaan mu jottalu na cant boobu président de la République. Dégg na ko, di ko sant moom tamit ci jotaayam ak waxam bu rafet. Di dellu di santaat autorité yi, di fas yéene ànd ak yéen toujours pour ci lépp loo xam ne rek dafay avancer, dafay doxal, dafay def jàmm ci réew bi. Jërëjëf.
Yi ànd ak mbégte mu mag. Mbégte mu ci jëkk mooy li nga xam ne bi le président de la République, son excellence Maître Abdoulaye Wade, tànn na ma, yabal ma ci bis bu mel nii di bisu Serigne Touba. Ñaareel bi mbégte mooy président Abdoulaye Wade dafa war a xam ne tey jii Sénégal siggil nañ ko, parce que na ko Serigne Touba defe woon, siggil askan wu ñuul, siggil Afrique. Tey jii loolu moom lay jaar ci Serigne Mourtada ba ak si doomam jii di Mame Mor Mbacké, dikk ci taalibe yii. Ñu wane ne Sénégal réew mu mag la, réew mu ñu respecté la, réew mu la moo xam ne fu ñu dem daañ ko naw comme ni ñu nawee suñu président bu génnee ak nañ nawee woon Cheikh Ahmadou Bamba. Autorités yi ñu fekk fii, li ñu wax mooy wax ju rafet ci Sénégalais yi, ñu dëkk ak ñoom, ni ñu nekk ak ñoom, ni ñu respecté seen bopp ak ni ñu respecté yeneen nit yi ñu fi fekk. Nekk na ànd boo xam ne bii ànd bu rafet la boo xam ne bii, wante nag amuñu ci dara luñ ci bett, parce que ñi nga xam ne bii ñoo ko jiite, deret ji ñu soqee ko, boo fa soqee ko nii rek nga mën a mel, mooy foo dem nga siggil Sénégal, siggil sa réew. Ña topp ci yow aussi dañuy copier ci yow rek, parce que murit foo leen fekk dañuy am fayda seen bopp, dañuy nekk nitu jàmm, nekk nit ñoo xam ni dañ leen di respecté de par le monde. Kon wanewaat nañ fii ci Italie visage yu Sénégal, xam ne réew mu mag lañu, di réewu diine, di réewu jàmm, di réew moo xam ne fu mu dem mën naa nekk ak ñooñu. Président nag loolu la xam, moo tax bu fi ambassadeur yi nekkee aussi mu jël un ministre envoyé ko pour que mu dellu soit fi, parce que xam ne mbir mi mbiram la, parce que mbiru Sëñ Touba la, fu ñu ko fekk dañ cee war a taxaw def ca lañ war a, parce que ay njariñ rek lañ ci mën a jëlee. Donc ñoo ngi remercier autorités yi, cay encourager Sénégalais yi ci fi nekk ñu gën a rataxal diggante bi, gën a yëg siggil Sénégal, te gën a topp ci li nga xam ne moom la ñu Sëriñ Touba taxawal, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Maa ngi leen gërëm.
Jërëjëf.